من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال الوتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñi ngi tolloon ci Suratul Baqar, war a commencé ci aaya 103, ci lañu taxawoon. Tabaarakallaahu, li sunu borom di ñu fàttali tey mooy nit ñi mënuñoo àgg ci moom lu dul dañoo am teggiin. Ndax teggiin ba amul, mënoo am sa digganteeg moom ab yar. Te ku amul yar, mun doo dox dem sa digganteeg sa boroom. Te ku doxul doo yegg. Te yar boobu nag, yaa ngi ko mën a defee ci ñim fi bàyyi ci kaw suuf, mooy yenentaam yi ak ñi fi wuutu ay yenentaam. Saa boo ñàkkee teggin rek ci diggante ñi nga fi wuutu ak yenentaam, fenn nga dul dem. Boo déggee Seyxul Haaji Maalik radiyallahu taala anhu doon wax naan: bi adabin wasala man qad wasala, wa bi tarkihin fasala man qad fasala. Wane na lépp yaa ngi koy amee ci teggiin sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg ñi mu jaarale ak bindeefam yi. Toujours ñu ne àgg ci Yàlla jafe, yomb yomb na. Waaye teggin yoo fay toogee ba luñ la dàq, loolu mooy problème ba. Teggin yooyu nag la yahud yi ñàkkoon seen digganteeg Yonent bi. Saxaaba yi amoon teggin di jullit ñi gëmoon ko, di jéem a doxal teggin ya seen digganteeg Yonent bi. Yahud yi jaar ca gannaaw di bërxalu ci benn baat boo xam ne baat bi daal nee ñu arab la, ñenn ñi ne déedéet suryaan la, ñenn ñi ne ibraan la, mais nekkutoon arab. Da nga ko baax. Mooy raxuna, suñu dof bi, suñu jëndoo bi, suñu kon bi. Ba benn bis kooku ñuy wax Saad ibn Muaaz radiyallahu anhu dafa dégg yahudi di ko wax, mu ne ku ma ko déggati, ku ma déggati yéen ngeen wax ko rek, sama fett gi dal na ci sa kaw loos bi. Ndax yéen da ngeen a bëgg a wax ko ci baat bi di barkal, foofu la suñu borom di commencé ak ñun. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla ñun la, laa taqulu, bu leen yëkkatee ci kàddu jëmee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu fi wuutu Yonent bi, ngeen di wax raaina, sàmmunu. Xam nga raaina la saaba yi daan wax. Ñee moom di ci profité naan rauna, sunu doom bi. Ñu ci biir bërxal gi kat ne ah waa jega du yéen, ndax bu doon yéen dina dégg li ñu koy bërxal. Léegi moom nekkul naan te ci ngi jaar ci kawam. Yàlla ne ah yéen a ngi jaar ci kawam, man mii naan di sama jàkkaarloog yéen. Kon sunu borom ne léegi nag li am mooy dama leen koy remplacer beneen baat boo xam ne kenn mënul làqu ca baat booba di waxee safaan. Wa xuulu, wax leen léegi, unzur naa, xool ñu, wala xaarandiku ñu. Ne ko baax. Wasma'u, su ngeen waxee la ba pare, ngeen déglu, déglu nangu, toog déglu Yonent bi ba xam lan laa wax ak nu ngeen di doxalee. Comme mooy seen kilifa, bu leen ko jiitu ci dara, nekk leen ci gannaawam rek. Walil kaafiriin, ñeel na ñi nga xam ne dañu weddi, azabun, ay duma, alimun, yu metti lool, tar lool, garaaw lool, te leen ko yóbbee mooy ñàkk teggin seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëwaat tuuti tuuti ci ahlul kitaab, di ko téere yi.
Ak it ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla di ay bokkaalekat, iñaane gi ñu leen iñaane yenent bi, Yàlla lii mu ko jox ñoom neexu leen. Ndax dañ daan wax ne ak nubuwa moom jaaduwul ku dul ci ñoom, keneen kum nekk rek warul nekk ci kooka. Te nag dañuy fàtte ne alxasadu laa yasuudu. Waaw, kuy ñaan moom du mus a nekk sang mukk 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 mukk. Te ñaan nag toujours ndeysaan li ko tax a bon mooy bala ngay gaañ ka ngay añaane, yow lay njëkk gaañ ba pare yow miy iñaane. Téere yi dañ ciy nettali benn chef d'état boo xam ne kenn ci jege ñaale chef d'état yi dafa ñëw na chef d'état: ah, nit ñi de ku rafetal ci ñoom, defal ci ñoom lu rafet, ku ci wàcc yoon nag, ah, na yoon tegu ci kawam, tegaat ko ci yooni maanaam. Te fekk moom ba muy wax loola, gémmiñam dafa xeeñoon laaj tax mu defoon nii. Kenn ci conseil président yi ne président: président, gis nga diw sàngam mii bokk ci sa conseil yi, moom de boo amee seetlu saa buy wax nii lay jël loxoom tef ko ci gémmiñ gi. Moom nag dafa ne sa gémmiñ gi dafa xasaw. Président yëg loolu, loolu naqari ko, mu bind benn leetar nekk demal yóbbul ko ci juge ba nekk Casamance masalan. Te fekk na moom kum daan jox may di la bindal sec, moo koy bindal boppam. Mu jox ko conseil bi, conseil bi jox ko ka moromu conseil mi mu doon jëw wala di ko iñaane ngir jege koo xam ne jege ne président. Ne ko son excellence nee na nga yóbbu ko fële ca procureur ba nekk Casamance. Waa ji ne ah waaw, comme noonu la, jox na ma ko. Dal di jaar ne comme leetar la, tax président kum daan may leetar lay bindal, yow mi ma booleeg moom ba mu bindal ma leetar bi, mayaat naa la leetar bi yow. Moom it mu ngi yaakaar ne maye ji la ci daan nekk, ci daan nekk rek. Mu dem rek, procureur jàng leetar bi rek, xool ne président nee nañ la rey fees la. Mu ne rey, ah, mu ne moom la bind fii de, te doo dee lu mukk lu dul li mu wax dañ kaa def. Ñu def noona kañ boole woon te nga xam ne gémmiñ gi moo doon xeeñ, maanaam moo doon taf gémmiñ gi suy wax ak buur. Mu ñëw, président nag: ah, yow lii nu mu demee nii? Mu ne ah, waa ji ma boole woon ak yow de, man moo génne lettre bi, moom laa ko jox rek pour noppalu, comme man yaakaar na moom mu gën a aajowoo may gi. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ah, kon rey nañ ko. Mu ne ko ah, loolu nu mu demee? Mu ne waaw, dafay ñëw di wax ne yow dangaa wax ne sama gémmiñ gi dafaa xasaw, ba booy wax da ngay jël sa loxo teg ko sa gémmiñ gi. Looloo tax ma ne woon nañ la rey, yëf yi jeex. Mu ne man sama gémmiñ ba muy xasaw itam damaa jëfandikoo woon laaj bañ xet gi déranger la rek. Léegi ba mu dañuy, est-ce que ba may wax ak yow def naa ko? Waaye nag comme moom daf maa iñaane woon, soxore woon ma, moo tax gis nga affaire bi ni mu këppoo ci kawam. Baaxul. Moo tax Sufyaan ibnu Sawri da daan wax ne man du ma iñaane kenn, ndax nit ñi moom li muy bëri bëri ñaari parti rek la: parti bu jëm aljana ak parti bu jëm sawara. Soo iñaane di fekk mu jëm sawara, sa iñaan gi du tax ba du dugg sawara. Kon jërul iñaane. Bu fekkee kuy dem aljana mënoo kaa iñaane ba dugg aljana, kon jërul iñaane. Moom nee na foofu rek laa ko kal. Yahudi nag loolu da leen a daloon seen diggante Yonent bi, tabaarakallah. Mu ne maa yawaddu, du ngeeji mukk, alladina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu, min ahlil kitaabi ci ko téere yi, wala musrikin di caage nag ñi nga xam ne itam dañu weddi di ay bokkaalekat, ngeeji wuñu, bëgguñu an yunazzala wàcceef aleykum ci yéen min xayrin ci génn nag wax yi mooy bëgguñ Yàlla déey leen dara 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 min rabbikum. Ndax ngir iñaan rek. Te wallaahu Yàlla suma boroom yaxtassu mooy jagleel bi rahmatihi ci nubuwaam Ak risaalaam ak i mayam ak i wilaayaam moo koy jagleel man yasaaw, ku ko neex ci jaam ñi. Du nit ñee koy tànn di ko nome de, Yàllaa koy nomeel boppam ne kii bëgg naa kaa def nit Yàlla, bëgg naa kaa def lii, bëgg naa kaa def laa. Wallahu sunu borom daal zul fadli, boromu mbaax la, al azim, bay aji màgg. Dégg nga? Kon ma ngoog. Yahudi yi dem ba mu yàgg na ñu ne ñun daal xam naa ne daal mbiri Yonent bi jaaxal nañu. Moom daal waxam ji bu tey mu ne def leen lii, boo léegi mu ne bàyyi leen lii, def leen lee. Kii mbaar dafa làmbatu yee. Li muy wax dara leeru ci de. Kii daal xam naa ne, defe naa ne daal ni mu koy waxee nii demeewul noona. Alquran dikk nag ne déedéet. Man Yàlla maa tëralee noonu. Maa tëralee noonu. Lu ñuy wax nasx mooy folli. Danay tekki it toxal. Waaye ci bi alquran di wax mooy atte boo xam ne dañ ko fay jëlee indi fi beneen atte. Léeg-léeg ñu bind baat bi. Léeg-léeg ñu folli baat bi ci boppam. Folli atte bi. Folli aaya bi ci boppam, yax bi ci boppam. Boole folli atte bi. Léeg-léeg itam ñu folli atte bi ba pare, yax bi nekk fi. Da nga wax ba? Léeg-léeg itam ñu folli yax bi, atte bi nekk fi. Yëpp day am ci alquran. Xam nga alquran doo ci gis as-sayqu wa sayqatu ida zuniya farjumuhuma albattata. Dégg nga ko? Mooy mag mu góor mi ak mag mu jigéen suñu njaaloo na ngeen leen jam ba ñu dee. Loolu doo gis ci yaxu alquran, te pourtant atte baa ngi dox. Loolu la ak yeneen yu bëree bëri. Danañ ci ñëw. Maanan sax ndegam folli nañu. Min aayatin ci benn aaya. Aw nunsiha, wala ñu yeexe a atteb aaya ba yeex kaa wàcce. Xamal ne naati mooy jawaab ja kat. Daanu indi jawaabu sarti jële. Maa googu sarti la. Daanu indi bi xayrin ci beneen boo xam ne moo ko ëpp njariñ ci jaamu Yàlla yi. Maanaam ci jëfandikoo ko mooy ëpp yool. Wala ñu tolloo, wala mu gën a yomb ci defin. Bi xayrin minha. Te bañ fi jëlee. Aw misliha sax wala ñu tolloo, mu tolloo ba fi jógee. Ba fi jógee ak biñ fi indiwaat ñoo tolloo. Noonu rek la. Aw misliha. Alam taalam, xanaa xamu leen ne anna Allaha naka sama boroom xadirun ku mën la ala kulli shay'in ci lu ne. Nasxu nag di mansuux. Léeg-léeg nga gis boroom xam-xam yu koy dàq de. Soo demee ci téere yi, léeg-léeg nga gis boroom xam-xam yu ci d'accord. Waaye li ëpp nag moom dañ ci d'accord. Li ëpp dañ ci d'accord. Waaye Yàlla daal lu ci ne mën na ko. Indi fi yeneen ba mu yàgg, jëlee ko fi. Indi fi nit Yàlla. Yooyu yëpp gis nañ ko fi. Yëpp Yàllaa koy def. Alam taalam, xanaa xamuloo anna Allaha naka sama boroom lahu moom na. Moom bi maanaa mulku samawaati moomeelu asamaan yi wal ardi. Kon kay moom asamaan, moom suuf, moom pouvoir bi yëpp. Ah, ko kay am na sañ-sañ def ci lu ko neex na, wax dëgg Yàlla. Téye fi atte ba mu yàgg. Ah, na atte bi kat baaxul ci jaam ñi, naa ko indilaat beneen, wala bu gën a fort, wala bu gën a nangam nangam. Loolu kay lu ko ci neex def. Mooy borom yëf yi di. Si nguur yi àdduna yi rek gis nga gaa yi seen xeeti atte yi, indi fii bii, indi bële, teg bële, indi bii. Loolu dañ koy def. Ma ngoog. Doonte ñoom nag wuut nañu ak Yàlla. Wa maa lakum, amuleen, min dunillaahi ku dul Yàlla, min waliyin ci kenn ku leen di garde, ba Yàlla bu leen bëggee duma wala mu bëgg a jëflanteeg yéen, mu taxaw ne du ci dal, amu fi. Wala nasirin, du caage ne kenn ku leen di dimbale ëllëg Ca mbugalu borom bi. Amul. Mu ne am turiduun, ah, wala ndax da ngeen a bëgg boobu, yéen yahud yi, yéen laay wax, an tasalu, ngeen laaj, rasulakum, seen ndaw lii di sayduna Muhammad, kama suila, comme la laajee foon na ko Muusa min qablu. Yent yàlla Muusa la ko ay nitam laajoon ci jamonoom ba muy dund. Yéen ñii fekkanteeg sayduna Muhammad, ah, ndax yéen loolu ngeen bëgg a defaa? Déedéet, jaaduwul. Da lay bëgg wax ne nit ki sooy ànd ak moom, waree ànd ak moom ci ay xar baax, waaye danga kaa war a topp ngir teg na tànkam ci sunna. Waaw kay, ndax karaama bi gën a rëy ci karaama yi mooy fexe jikkowoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit yàlla booy ànd ak moom, bu ne na ma wan xar baax rek, na ma wan kiimaan rek, karaama rek, su loolu du ma ànd ak moom. Déedéet, loolu taxul fi woon a ñëw. Loolu taxoon a ñëw, yëng ne am na lu nekk ci yow lu la gane te bokku ci, nga ka nga yaakaar ne war naa mën a dindi ca loola. Ah, soo fay dem doo ko ne wan ma kiimaan nag, wax dëgg yàlla jaadu. Wa man yatabaddali, képp ku remplacé al kufra ak weddi bil imaani, ci ngëm yàlla, te di sàkkulu ay kéemaan ak yu kenn xamul, kooka def loola, faqad dalla, sànku na, wàcc na sawa sabil, digg yoon wa. Fa nit ñi war a jaar daal jaaru fa, ndax yonent indi kiimaan taxu koo jub. Loolu li gën a ndaw la ci li ko yàlla di jox. Waaw kay, waaw kay, loolu li gën a ndaw la ci li ko yàlla di jox. Dégg nga bu baax. Aay ji ñuy waaj wax, nee ñu mu ngi wàccoon ci Ammar ibnu Yaasir ak Xusayfa ibnul Yamani, ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam bàyyi koo ne xare Uhud, dellu, yahud yi di leen kaañoo nag, naan yéen, ah, xanaa da leer léegi, war na leer ne diine yahud de mooy diine dëgg, beneen bu dul moom ay dóor la. Ndax yenent bi bu fekkoon moo nekk ci dëgg, lii ñu ko wan Uhud duñ ko ko wan. Ah, Amar na leen nag: yéen ñu jàngal ne fecc kóllëre baaxul, te ñun fas nañu kóllëre Rasulullahi. Ñu ne kamuus. Ñu ne nag Amar na leen: man de damaa fasanteeg kóllëre ak yenent bi, jaayanteeg moom, te duma ko mos a fecc ba faw. Xusayfa ne ko: man daal jël naa yàlla moom mu nekk sama borom, islam di sama diine, kaaba gi di sama jubluwaay, alquran di sama njiit, jullit ñi di samay bokk. Lii daal leer na. Sama borom ñoom lay tontu foofu. Kon nag, ah, tabarakallahu, yow mi nekkul, ñi nekkul jullit, toujours dañuy bëgg rek lu daañ la ko wan pour bëgg la xoyee ne ñoom la ñu nekkay dëgg. Ngir lan? Bu fekkee sa bakkan bii pare wuñ ci, wala àdduna kese yitteel la, da nga dem ci ñoom ca lañ lay woo ngir matériel lañ lay wan ak alal jañ lay wan ak nangam sàngam yañ lay wan ak yëfi àdduna yañ lay wan rek, nga saarante doo ko yëg. Loolu ba léegi mi ngi fi am de. Nee na wadda, ngéeju na, kasirun, lu bëree bëri, min ahlil kitaabi, ci yahud yi, ci ko téere yi, law yarudduunakum, aka neexoon ñu delloowaat leen yéen jullit ñi, min baadi imaanikum, gannaaw ba ngeen gëmee ba pare, kuffaaran, ngeen di way weddi. Te lu tax ñu ko def? Xasan, ngir iñaan rek. Waaw, mooy iñaan gi ñu la waxoon rek. Iñaan képp moo leen tardeel, xasadan, ngir rek iñaan rek ak soxor ak iññetiku moo leen dugg ba yéen lii ngeen nekk duñ leen may jàmm benn yoon de. Yàlla nag moo tëralee noonu, bëggee noonu àdduna. Toujours foog bu tegee dëgg, dana puus ca wet ga kuy xeex dëgg ga. Waaw, ba mel ni day jàppale sax nag kay xeex dëgg ga. Waaye yàgg-yàgg rek, wala fi leen fen bi bee jaaw. Wala fi yee ko wax de, mooy yàgg-yàgg da nga xam mbir ma fu mu tëddee. Min indi anfusihim, iñaante goo xam ne ak soxor goo xam ne ci seen bopp dong la bàyyi ko, ngir li leen yàlla defal ñu soxor leen ko. Dañuy bëgg picc mu lakk dafa bëgg picc mu lakk bopp dafa bëgg morom. Min baadi ma tabayyana, gannaaw ba leeree, lahum, ñeel leen ca tawraat, alxaq, mooy gannaaw ba ñu xamee mbiru sayyiduna Muhammad mu leer nañ ca tawraat, la ñu dikki di commencé jaxase pétale yi, di lëre rek aka layam layam yi. Suñu borom ne ay ca faafu, bàyyi leen leen, mooy jéggal leen leen, bu leen leen jàppee wax jooju.
Wasfahu, dummóoyu leen. Waaye yii booba xeex ñëwagul de. Yëpp dafa mujj falle ko ba xeex ñëwee. Xataa yaatiya, dem ba ñëw. Allahu Yàlla bi amrihi, ci mbiram. Mooy ba Yàlla santaane xeex. Ba mu santaane xeex, defatuñ ko de. Inna Allaha, naka sama borom daal, xadiirun, ku mën la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Dégg nga? Mu ne wa aqimu salaa, wa aqimu, taxawal leen, assalaata, julli, ak yam war a ànd ak, comme niñ ko yàgg jàngee. Waatu, joxe leen, azakata, asaka. Alal ji fu muy àgg, ak mbay mi fu muy àgg, xam ngeen la ca war. Loo xam ne benn ponk la ci seen ponk lislaam yi, comme ni julli nekkee farata. Waaye nag wa maa tuqaddimu, lépp lu ngeen jiital, li anfusikum, ñeel na ko seen bopp, min xayrin, ci yiw, lépp lu ngeen jiital, moo xam jokk mbokk la, julli la, asaka la, sarax la, dimbalaate la, digle lu baax la, tere lu bon la, lépp min xayrin. Gis nga ko, li anfusikum, ñeel na ko seen bopp. Du dem ci seen baay, du dem ci seen yaay, du dem ci seen maam bay àgg ci seen sëriñ, déedéet. Yow mi ko def, yow la ñeel. Tajiduhu, daa ngeen fekk loola ngeen def ci lu baax, indallaahi, fa Yàlla, mu dencal leen ko fa. Te fa ngeen koy soxlaa kat, yiw du fa doy, bàkkaar du fa tuuti. Loolu ci Yàlla topp rek mu tabaarakallah. Te doo bëgg ko wax. Inna Allaha, naka sama boroom, basirun, aji gis la, bima taamaluun, ci li ngeen di jëfandikoo. Lépp dara réeru ko ci, lépp la xam. Te dana ko lijjante ak yéen nag. Aha. Dégg nga ko? Yahud yi nag na aljana moom benn diine rek mooy am laissez-passer pour dugg fa, mooy diine yahud. Képp ku bokkul ci seen coalition, doo mos ca nguuru aljana ga. Nasaraan yi, hey, bu leen ñu fontoo, ñoo leen mujj laa wax. Foofu nag def na saar lu ñuy wax ijaaz am nu mu xasa foofu. Dégg nga bu baax. Wa qaalu, wax nañ ñoom yahud yi ne, lan yadxula, du dugg mukk, aljanata, aljana, illa man kaana, lu dul koo xam ne nekk na, huudan, di ab yahud. Ab yahud dong de mooy mos ci losement ya, waaye keneen ku dul ab yahud, soo ne daa ci mos, dangaa seetlee sa bopp jombas. Aw nasara, nasaraan itam ne kenn du dugg aljana lu dul ab nasaraan. Suñu borom ne yéen da ngeen di font de, ci caaxaan kepp. Min baabi lafun wa nasrun murattabun nag. Da def foofu. Da ngeen di font de. Loolu seeni bëgg-bëgg rek la. Kàddu yooyu ngeen di yëkkati, di ko dégaase ci seen conférence yi, seen ndaje yi. Ah, kenn ku naan yëf yi fii la, ay caaxaan la. Tilka, kàddu yooyu ngeen di yëkkati ko, di ko dégaase ci mbooloo yi, amaaniyuhum, seeni bëgg-bëgg kese la, seeni xalaat dong la ñuy jëfandikoo nag. Yéen nag, bu fekkee ne li ngeen wax dëgg la, ne yéen dong ngay dugg aljana, keneen ku dul yéen du dugg, bu fekkee da ngeen kaa teg ci xam-xam bu leer, soxla naa xam-xam ba. Xul ne leen, haatu, indi leen, burhanakum, seen ay lay, mooy seen sukkandikukaay, seen delluwaay daal laa bëgg a xam. Lay yi ngeen sukkandiku ba mën a wax loolu, bëgg nañ kaa xam. In kuntum saadiqin, ndegam nekk ngeen di wax dëgg yi, waaye dama gëm ne waxuñu dëgg. Balaa kay, ñeneen daañu dugg aljana ku dul yéen. Ana Balla, am da nga Balla sax, baar tey dafa tendeefal de. Dégg nga? Suñu borom daal nee na xam naa ñii dugg aljana moom ñii ci lañ bokk. Man aslama, képp koo xam ne jébbal na, wajahuhu, jëmmam. Boo firee waju xar kanam, xar kanam gi la firi, la tudd, mbir lenn la, waaye mi ngi ci namu lépp. Sa jëmm ji yëpp ngay jox Yàlla. Lillaahi, ñeel Yàlla dong. Mooy nga nangul Yàlla ci biir, nangul ko ci biti. La ngay jëf, Yàlla dong tax. Dégg nga ko baax a baax. Te woowu moom muxsinun, mbir moom muy aji rafetal digganteem ak boroomam. Kon boo jébbaloo ci sa boroom, jox ko sa lépp, sa biir ak sa biti, ah, te rafetaloo itam, rafet, doo mën a aji jot ci yëf ya.
Kon foog da ngay boole li ngay def nga def ci ak sellal. Waaw kay, sellal gu mat sëkk moo lay tax. Ah, foofu yahudi naan kenn du fa dugg ak danañ fa dugg. Ah, yow nga mën a joti ca place ya. Dégg nga de? Fa lahu ñeel na ko ajruhu payam indi rabbi fa boroomam. Te wala xawfun déetug ragal alayhim di nekk ci ñoom. Wala hum déet ñoom itam yaxzanuuna ñuy jàq ci àllaaxira googa ak na mu tëddee. Mu del si waat ba tey ci ñoom, ci wax yu ñaaw yoo xam ne waxati nañu ko. Ay ca waxaala di wax na an waxaala di wax na al yahudi yahudi nee ñu laysati nasaara déet nasaraan yi ala shay'in ñuy dara. Nasaraan daal du dara, du dara, duñ tus. Dañu rëy làmmiñ rek waaye duñ tus. Nasaraan yi tontu, dem ci réseaux sociaux yi di fa jonganteeg ñoom, dem ci groupe WhatsApp ya di fa doxalee procès yi comme li xew Sénégal. Comme procès yi léegi ci groupe WhatsApp yi lañ koy mënee ak ci réseaux sociaux yi fa lañ koy àtte ba la ñu àgg ci tribunal yi de. Kenn musul dégg lii. Ak télé yeeg yooyu. Gars yi dem tontu ji. Soo ne nii journaliste yi dégg la micro yi ñu ne am nga droit réponse nangam nangam loo xam ci li gars yi wax. Ah, yow it nga ubbiku taataar ba àgg paataar. Kenn musul gis loolu. Waxaala di wax na itam an nasara nasraan yi laysatul yahud déet yahud yi ala shay'in ñuy dara, ñoom daal duñ dara, duñ tus. Loolu moo fi am di ci tariixa yi fii. Kuréel gu ci ne ne sa waay daal kuréel gee nekkul ci dara, ñun dong ñoo nekk ci dara. Ñoom diw kay duñ tus, kuréel sangam kay du dara, tariixa sangam kay du dara, benn tariixa ah ñoom kay nekkuñ ci dara ñoom tamit. Mbootaay gi lay wax loolu, mbootaay gi lay wax loolu. Noonu mu wàccee ci tariixa yi noonu nga koy fekkee ci parti yi. Parti bee naan ñoo ci nekk ak syndicat be moom daal ma ngoog. Te waxum ñoom ñëpp kat di yahut ak nasaraan yetlu na ña ngay jàng alkitaaba téere yàlla ba. Te mooy kenn ku ci ne téere ba yàlla wàcce ci yow yaa ngi koy jàng mu leer nañ. Waaye itam waxum ñoom parti jullit yi kenn ku ci ne ma ngay jàng alxuraan bi te naan jullit la, te suy julli kat faatiha lay tari. Su sëggee ah sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd ñoo bokk lu ñuy wax ba pare di dem ci jàkka ngay dem ci jàkka ngeen nekkul ci dara. Moom daal xam naa mbir yooyu doy na waar léeg-léeg. Seetlu ko rek. Soo ñëwee allahu akbar lay wax, allahu akbar ngay wax. Fatiha ngay jàng, fatiha lay jàng. Saar ngay teg, saar lay teg. Sami allahu liman hamida, salaamaaleykum, yëpp noonu. Day dem jàkka ngay dem jàkka, muy dem jumaa ngay dem jumaa, ngay nekkul ci dara. Ah, loolu da na xam naa ne la ma déggoon benn borom xam-xam wax ko mooy imaamul xaramayni. Nee na man daal ma fokk fekk ku ci bokk ma dugal ko ci ay tappale moo ma gënal ma fekk ku ci bokk nekk ci digg ba ma ko ciy génnee ci ay tappale. Te loolu nag am na fi. Kadalika naka nii parti yi waxee lii, kuréel yi waxee lii, xaala la waxee alladina gaa yi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñu shay'an dara. Ñi xamul dara nga xam ne ay awaam lañ, jànguñu dara, ñoom it façon waxin boobu rek la ñuy wax di nga xam ne gëmuñu dara, ñoom it dañ naan affaire bi ci ñoom la nekk de. Waaw, gëm ko lool nag ba jàpp ne ku nekkul ci ñoom la ñu ne yow ci caaxaan nga ne. Laa yaalamu misla qawlihim. Fallaahu yàlla nag foofu nag waxu góor gi bu saaxo ba moo fay ñëwaat. Lam doon wax naan mënumaa nangul kenn ne yaa nekk ci dëgg, kenn ko ne daal sañ laa nangul ne yaa ngi ci li dal sam xel. Xam nga ñun dañuy jàpp ne lii moo dal suñu xel ñu nekk ca. Keneen neenu, keneen noonu, keneen noonu. Sa waay naaje nga de. Dégg nga? Keneen noonu, keneen noonu. Waaye dëgg moom jàpp na ne yowmal xiyaam rek la mën a leeree. Dégg nga ko baax baax. Fallaahu yàlla yaxkumu dana àtte baynahum seen diggante yowmal qiyaamati fii maa kaanu ci la nga xam ne nekkoon nañu yaxtalifuun di juuyoo ca loola aka wuute seen mbiram diine. Kii mooy dugg ak kële moo dul dugg ak kii mooy affaire bi kii yoru ko coow li na kur. Kon yëf yi mënul leeree foofu de, foofu rek la mën a leeree. Mu ñëwaat ci lenn ci nit ñi nga xam ne wala jullit ñi nga xam ne wala yéeféer yi nga xam ne dañ doon tere Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mu julli ci Kaaba geek lu ko wër ak yu ni mel. Waaye rek nga xam ne Al ibratu bi umumi lafsi la bi xusuus sabab. Ñooña la ñu defoon ba alquran dikk di dal ci seen kaw, ci tere nit ñi ja dugg ci jàkka ja. Ku defati lu mel noonu, alquran dafa wàcc ci sa kaw di dal, di la orienté ne fi nga teg sa tànk baaxul. Sunu borom ne: wa man azlamu, kenn